Salaamaaleykum El Hadj Birama.
Waaw, Alaaji Saasi.
Maa ngi lay nuyu baax, di kontaan ci yow, Ndiaye.
Jërëjëf Mbuub.
Di nuyu sa technicien boobu, kan moo fa nekk?
Alassane Wade.
Waaw, Alassane, maa ngi koy nuyu di ko wax ni na jox sama nuyoo Papa Laay ak Alassane Thion. Di nuyu nag sama frère bi ne États-Unis, ñu di ko wax Moustapha. Di nuyu le doyen Gora Ndiaye, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu sama jigéen ba ca Touba Mbacké, ay Sol Dieng, di ko ndokkeel. Ak Alaaji Boy Jaw. Alaaji Birama.
Waaw, Alaaji.
Man de fi ma jëm rek mooy li xew ci sama réew jamono yi. Mooy yëngu-yëngu yi ni nit ñi di yëngu-yëngu, ay citoyen naan dëkk bi kenn du ko dagg, dëkk bi kenn waru ko def benn découpage. Ma dee xam ni am réew day dox ak réforme. Ku ne ndaw, ku ne mag, tey da ngaa jaar ci ndaw. Ndaw day màgg. Kon il faut nit ñi yeewu te bàyyi ngeen di xamb. Man tey sama commune bii di Xombol, su ma sañoon tey mu nekk département, nekk na Xombol commune depuis 1922. Su ma sañoon tey mu nekk ab département, mën a bénéficier ci lu bari bari ci loo xam ne dafa am ci réew mi. Kon def découpage dafa pas jëkk, da ngay wàññi loxo nit ñi. Damaa dégg ñu naan politique ak politique. Waa dagg ab dëkk bu war a yokk nga yokk ko. Dafa fay nga moom nit ñi wala nga yilif nit ñi. Nit ñi seen i carte ñoo ko moom, fu leen neex la ñuy wootee. Nanu bàyyi nu yokk dëkk yi, dëkk bu ne am sa autonomie, mën a gis sa bopp. Ni ngi tàncoo dafa metti. Tey ñi am ba fu lu jaar CI, CP, C1 ba C2 ba nga am brevet ba am bac. Kon lu dul màgg amul, lu dul màgg kenn bëggu ko. Fa may daane nag mooy jëm ci Xombol. Di woo ministre de l'intérieur, sëñ si Antoine Diome, di ko wax ñun fàtte wunu, bàyyi wunu, waaye na lu jàppale ci yoonu Xombol wi nga xam ne moo génn Xombol jëm Mbuur, jëm Sandiara. Mi ngi départ ci gaz Xombol, jaar ci quartier bu ñuy wax Aneen, jaar Kër Farang, génn directement Mbuur. Loolu moo tëj Xombol. Monsieur le ministre, tëjul Xombol, Xombol dafa tëju. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub foofee ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, bu fekkee yegsi na ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Birama, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Maa ngi lay siyaare bu baax ci koor gi, di leen baal àq.
Aha, di la baal àq.
Di siyaare bu baax sama ñett saa si foofu, di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal. Su loolu jàllee nag, ñu ngi wax ci élection maire yi. Defe naa jàpp nañ date bi, coow li léegi war naa jeex. Kenn ku ne fa nga yaakaar a jiite ak sa yéene def liggéey fa loo xam ne boo leen laajee ñu jox la. Ñu ci bari rek dañoo population bi dañu xam compétence su maire fu mu yem. Parce que maire yi li compétence am moom, li mu war a def mooy tabax ay hôpital wala ay lampe ak dëkk ba set. Foofu la compétence am. Waaye boo ñëwee Touba, fu mel ni Touba, Abdou Lahad Ka moom compétence boobu da koo dépassé. Sëñ bi da koo woo dolli ko ci yeneen yoo xam ne si bokkul ci maire bi sax mu di ko def, muy wàllu ndox mi, wàllu assainissement bi. Am na 7 kilomètres yoo xam ne si war na ko fee def, yoo xam ne daanaka dina dem ba génn dëkk bi. Yooyu yëpp nekkul ci compétence am, te da ko cee boole. Lii compétence am moom def na ko ba jéggi ko woon. Kon loolu population Touba dama bëgg ñu xam ko. Mbirum ndox mi, sëñ bee ko woo ne ko tàllal naa la ci loxo, jàppale ma ci, am naa ci yaakaar. Te Abdou Lahad Ka commandé na pompe yëpp, te dana for fan yi recensé lépp luy forage ci dëkk bi, ànd ko ak ñoom sëñ Mame Mbaye Niang ak gouverneur ak préfet, ñoom ñi nga xam ne ñooñu la loolu concerné, ak wàllu santé beeg lépp, ñu wër dëkk bi xool forage ba ne la ci ayib mu noté ko. Parce que mbir boo ko dénkee koo xam ne si yitteel na ko, di doomi dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, jàng liggéey ci dëkk bi, bëgg dëkk bi comme ñëpp, kooku boo ko dénkee dana ko liggéey liggéey bu mucc ayib. Kon waa Touba nañ seen xel dal ci mbirum ndox ak mbirum lépp loo xam ne si aju na ci lu ñu war a Sénégal sox waa Touba di war a soxla rek, incha Allah dana ci taxaw. Boo demee Fatick it, Maxtaar Ba noonu la fa doxee, yokk na fa 8 kilomètre ci biir dëkk bi, te loolu du liggéeyam, du compétence, waru ci war a def. Maire bu ko def rek da ngaa dimbali sa waa dëkk, waaye bokkul ci sa mbir. Yokk na ko fa 8 kilomètre, jàppale nit ñi, defaraat stade yi, defar garage yooyu, compétence maire la moom mën na koo def. Kon donc na nit ñi xam ne ñi ñuy fal nañ leen di tànn muy ñun dëkk ca gox ba, bëgg dox gox ba, dafa nekk guddeeg bëccëg. Maxtaar Ba dooy Fatick la, Fatick la juddoo, yaroo fa. Boo demee Touba laat kat fa la dëkk, yaroo fa, jàng fa, defe fa lépp. Kon boog nañ rafet njort ci ñooñu, war leen joxaat ndox ay tànk. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoua. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Mouhamadan Moustapha Pierre Almahdi Ngom, Kaolack.
Almahdi.
Donc ci ñaari mbir quoi. Premièrement, bu ñuy ñaawlu découpage administratif ci benn gox ci réew mi, lañ ko deful ci waxtu bi war donc ngir jafe-jafe yi mu nar a jur ci wàllu trouble ak fitna moo ko fi waral, waaye nekkul ne dañ fee wutu nguur gi mbaa askan bi buñ ci yëkkati suñ kàddu.
Wala ñu fiy jaay xam-xam ku muy mënti doon ci biir réew mi. Kon ci cas département Kër Massar, comme du yomb ñu mën a soppi carte électeur ña fa yeewoo ci waxtu bi war ak ci ni mu ware, dañu méngoog découpage administratif boobu avant élection locale yi, législative yi ak même présidentielle 2024, jàpp nañ ne loolu dina fi indi situation bu mel ni bi fi amoon ci législative 2017, surtout ak pexeb troisième mandat bi président de la République di yootu, même su ko waxul, ndax kin di moo consent. Te ndegem yenn farandoom yi dañ fiy manifester publiquement ne loolu ci seen yéene la bokk, à savoir que bu ko Conseil constitutionnel autorisé, muy luy jur fitna ci biir réew mi ci lu amul benn werante, sans compter que carte d'identité CEDEAO yi kenn mënu cee sukkandiku wax kan mooy kan à vue d'œil. Moo tax laaj na ñu ajandi fonctionnement département boobu élection yooyu weesu ci intérêt général askan bi. Deuxièmement, nañ góorgóorlu ci tàmm yar suñ bakkan, ci bañ a tàmm di jaay ngand ngandelu ci suñ digaleek suñ morom ci biir askan bi. Suñ bëggee féewaloo bi ñu faral a daj ci bañ a bokk juliyandoo même bés Korité mbaa Tabaski, réewu jaamu Yàlla biñ dëkk dakk ba faw.
Jërëjëf Almahdi woote foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 90.
Waaleykum salaam.
Aha.
Allo Birama.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar Sall.
Waaw, man la El Hadj Malick Sall, dëkk Thiamène ci yoonu bon wi.
Yaa ngi fii wala yaa ngi fële?
Ah.
Ma ne yaa ngi fii wala dellu nga?
Maa ngi Thiamène, maa ngi fi Thiamène ci yoonu bon wi kay.
Acca, bisimilah.
Waaw, ma ne.
Aha.
Birama, dafa am benn, man dama xamatul loi la wala décret la. Lu ñu waxoon ne dañuy fexe ba kenn dootu fi yor ñaari ndombay tànk, amu fi woon.
Mooy cumul de fonction yi.
Ah.
Cumul de fonction yi waxoon nañ ko fi de.
Cumul de fonction la tudd de.
Waaw.
Moom kay fajaru woon nañ fi suba teel bala noo ndékki sax, ñun keroog ndékki wuñu. Ñu song fi Aïda Mbodj, politicien moom ku ne dana tudd seen tur, kenn mënu leen bañ a tudd. Ñu song fi Aïda Mbodj ne dañuy dagg benn ndomba tànkam parce que ñaari ndomba la takk. Dañuy dagg benn bi. Waaw, léegi nag lan moo tax maire nekk maire, nekk député, nekk maire, nekk ministre, nekk maire, nekk leneen? Loolu nag moom nañu ñu ci dimbale ba wote yii di ñëw ñu fexe ba kenn bañ ko fee biim. Loolu moom nañu ñu ci dimbale boobu, bu dañee rek, bu ko defee liggéey bi mën a yokk. Comme dañoo toll ci wutal nit ñi liggéey, bu fi kenn yorati ñaari place di ko doxal. Ndax man ki yor, ki nekk maire, nekk ministre, man li may laaj ci moom, fan lay xëy? Ca maire ba ci ministre ba lay xëy, fan lay xëy?
Ministère ba.
Su fekkee nag dafay am ku ko nekkal ca maire ba, mu dem ca ministre ba, koo ko nekkal ko ca maire ba, kookaa waroon na doon maire ba, moom mu dem féete fenn. Mais jël ñaari oto fonction, jël ñaari salaire di domp di jox nit ñi, loolu na fi jeex. Tax bañ ba jàngar daal, ñi ci des jaal moom nañu ko dindi. La ñu jàngar nañu ko wekk jox ña jaal, ñoom itam ñu mën a sàqami. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi leen di siyaar.
Delloo ziar.
Ibra Ndiaye Pikine Jaxaay moo leen di nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Ndiaye.
Ñu ngi sant suñu Borom bi tabaraka wa taala. Di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla na saa Borom bi dolli sutura, jàmmal jàmmal réew mi bépp jullit. Di siyaar Cheikh Mamadou Rafael Mbacke, Cheikh Abdou Karim Mbacke. Di ñaan jàmm ci réew, di ko ñaan Sénégal yëpp. Xaw na maa gëj ci rajo bi nag, waaye ni mu demee woon nag, weer bu sell bi rek laa doon jéem a góorgóorlu sama kat laay kattan, ndax rajo ñaare boo ci waxee tooñ mbaa nga juum te doo ko tey, loolu rek laa doon jégalu. Li may wax nag mooy am na sama maam di ko wax léegi, maa ngi sàll ci Thiamène. Yoon woowa naqari ji foo ko takk romb na ko. Ñuy ñaan kun ci dimbali lillaahi wa rasuuli, defal na ko ba méngóog jamono. Ndax barke dem jóge naa fee ko te jaar Tuubaa ñëw Thiamène, mais tali bi ci gee Daaru Musti ñëw croisement war ak moom boobu moom tubaarkalla macha Allah. Mais suñ problème mooy lu ko liggéey daal mooy suñ problème. Ñuy ñaan ngir Yàlla gouvernement Sénégal, comme que ñun suñu ministre ba pare nekk maire de la ville muy Moustapha Diop, mënuñoo dimbali ci yoon, mënuñoo defal it intervention, ndax man gay lu jur nga mën a gaje mbaa nga mën a ko sa cay wee. Kon ñoo ngi ñaan état Sénégal ñu dimbaliñ ci loolu. Ñoo ngi jaajëfal nag kilifa yi ci réew mépp, di jaajëfal kilifa yi aada yi. Yal na Yàlla dolli jàmm ci barke Seydou sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Birama.
Aha.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay fay.
Waaw, kii de ñu ngi koy wooyee Ousmane Tounkara numéro 2. Waaw gars.
Maram, waaw.
Waaw, mais bët ki dem dama fi woote félicité Ousmane Tounkara ci ndam bi mu am ci kaw état bu Sénégal. Benn waay dugg ne ma kooku day tox yàmba, jaar ci turam Ousmane Tounkara toxkatu yàmba la, dafa bon.
Maram.
Ñi ànd ak moom dañu bon. Birama, may ma maa gën rek. Man waxuma dara de, man kenn du ma dégg ci yenn yi quoi.
Maram, déglu ma. Déedéet, déglu ma rek. Waaw, déglu ma.
Mooy waajo ji dëkk Dafa woo ne kooku day tox yàmba, man ñi ànd ak moom dañu bon.
Déglu ma rek.
Allo, salaamaaleykum.
Yooyu yëpp ñu daal di ko teg ci suuf. Waaleykum salaam.
Allo Birama.
Waaw Mar.
Na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Maa lay nuyu, di nuyu Assane Wade ak waa Sud FM yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Waaw Birama Ndiaye, yàlla dogal na léegi ministère de l'intérieur bi nee na jàpp nañu le 23 janvier 2022. Mooy élection locale yi ak départementale yi. Man damay ñaan peuple sénégalais yi, liñ doon xeex lépp depuis Macky bi mu faloo ba léegi, fi ñu toll li jot jot na, ñëpp jóg ñu dem lijjanti ji seeni carte électeur, lijjanti ji seen carte d'identité. Bu fekkoon dafa amoon erreur, ñu fexe erreur ñu jéem koo defar. Ñi nga xamante ne amuñu woon kayitu juddu, extrait de naissance, dañuy chaque 6 mois lañ koy renouveler, ñu dem jéem ko lijjanti pour mën a déposer pour am li nga xamante ne moom mooy arme bi ñu war a xeexe ak Macky Sall. Génn di manifester wu ak di toj ak di yàq, loolu jaratu ko. Ñëpp dégg nañu élection yi day am 2022, buñ ci yàlla yóbba ci jàmm, ñu tal ko ànd ceeg wér. Ngir yàlla, jaratu la manifester wu. Nit ñi nañu dem ci maire yi, nañu dem trésor ak nañu dem tribunal, ñu lijjanti seeni këyit ba pare, ñu continuer wàcc ci base bi, waxtaan ak militants yi, expliquer leen qu'est-ce qui se passe. Parce que benn nit boo xam ne dafa jël mbokkam yépp jox leen ñetti fonction: maire, député, ministre, lu ko neex, ñu jël alalu réew mi, ñëpp di ci teg seen bët, kenn mënu ci dara. Li jot na nag, bi ñu fi bëggee jëlee Aliou Sall, jëlee fi Abdoulaye Timbo, jëlee fi seen jarbaatam ba nekk fële département Tëngéej ak département Dakar, li koy faj moom mooy na ñëpp uti carte électeur, ñu daas fanaanal. Bu ñëwee ñu booloo ñun ñëpp ànd wàcc, communiquer, def ay marche, daal di def campagne, financer xaalis nit ñi, ñu génn voté, sanctionné Macky Sall ak ñi mu àndal. Loolay xeex bi, loolay arme bi. Maa américain, one love forever.
Jërëjëf Mar, woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33 tey.
Birama, dagguma rek, da nga ma coupé quoi. Birama, man sama crédit laa jënd.
Déedéet, da nga may déglu. Mais dara boo jëndee sa crédit itam, nekkul ne da ngay wax loo xam ne da nga may déglu.
Mais kooku wax na ma Yamba, wax na lu ne non, c'est pas bi nekk si boxo
Mais da nga may déglu. Non, non, même boo jëndee sa crédit itam, nekkul ne da ngay ñëw wax lu la neex fii ci rajo bi. Dafa am organisation bu fi am, ñëpp nañ ci sant. Boo am bu fekkente ne am na koo xam ne daa wax lu muy wax, mën na rëcc, dégg nañ ko, jël nañ ci suñuy matukaay, jarul nga ci dellu si. Waxal sa xalaat wala boog nga bañati woote. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi ootee Tëngéej.
Aha, noo tudd?
Ousmane Diop laa tudd.
Aha Diop, yow la ñuy teewlu.
Waaw, man li xew marché Tëngéej, ville de Rufisque. Mais kenn amul foo jaar. Mbedd mi, route nationale bi fépp ma marché lañ ko def. Nit ñi amuñu fenn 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 fu ñu jaar. Ñun suñu maire yi, lan la ñuy jariñ? Kenn du leen gis, kenn du leen dégg, on les voit même pas. Man li ma bëggoon mooy que daal je lance un appel à tous les Rufisquois, ñu bañ a ut ay parparloo naan parti bi laa bokk, parti bële laa bokk. Élection locale yi pour ñun la, ñun waa Tëngéej, ñun ñoo ko moom. Ku nekk sa gox ngay xeexal. Parce que li xew Tëngéej nii, mbedd mi lal place yi lal fépp, nañ leen sanctionné maire yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne. Boobu ba léegi def nañ fi 2 ans, defaluñu dara waa Tëngéej. Nañ dimbali waa Rufisquois. Rufisquois yi dañu am seen fulla, am seen fayda, bàyyi sanctionné leen, ut ñeneen ñoo xam ne kenn xamu leen si politique, ñoo xam ne sax duñu ay politiciens, ñu ñëw bëgg dëkk bi, bëgg ville bi, ñu defaral ñu suñu Tëngéej. Merci beaucoup.
Jërëjëf Ousmane Diop wootee foofee ca Rufisque, ñu daal di ko jaajëfal. Jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Alaaji Ibrahima Ndiaye, na nga def, ça va?
Sant ba, alhamdulilah.
Man de wax dëgg yàlla, wax sa xalaat bi baax na lool, neex na lool, waaye daal bu ma sañoon daal xuloo du ci am. Dama bëggoon ñuy wax teg ko ci yoon, bañ ci xuloo, bañ ci def dara, ku ne wax sa xalaat jàll. Waaye day def léeg-léeg day am ñoo xam ne buñ duggee dañuy gaaw waale xaste ba doyal, te loolu baaxul. Ñenn ñi dugg di taggaate pour bu liggéey ñu demaat fee di woyaan rek lañ ci def, loolu baaxul wax dëgg yàlla. Te loolu waa jooju loolu ñuy wax Gora Ndiaye moom day xastaate rek, moom lay wax, moom bu duggee rek day xaste, loolu baaxul. Ngeen baal ma.
Waaw sëñ bi, bàyyil tudd turu jàmbur fii, mun nga wax li ngay wax, bañ fee tudd tur. Yéen ñëpp yàgg nañ leen ko wax, bàyyi leen tur yi ngeen koy tudd. Ku nekk na wax xalaatam, wax lu muy wax, may keneen mu daal di wax lu muy wax, ñu bañ fee tudd kenn. Lépp lu fi mënta am itam moo ngi toq suñu nopp. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Bi ci biir.
Salaamaaleykum.
Waaw, kon mooy bii quoi.
Kooku yegsiwul, ñu daal di jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Man Aliou Niane laa tudd.
Aliou Niane di wootee fan?
Maa lay woowee Thiès.
Aha, Aliou, yow la ñuy teewlu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di bari ñëpp ak.
Aha.
Di baal ñëpp ak.
Waaw, ñoo ngi lay baal.
Di nuyu waa kër Ibra Ñaan yëpp, di ci jiital ku ñuy wax El Hadj Abdou Ñaan. Di leen ñaanal gudd fan ak xéewal. Birama, man nag tey laa mos a woote wax sa xalaat. Waaye musuma ko wute. Mais Birama, ñiy woote wax sa xalaat, xanaa jànguñu ni dañoo wax ni nit nay wax aw ji wala mu noppi. Birama, émission bi fu ne la ko nit ñi dégloo. Émission bi dafa am solo. Kenn ku nekk fa nga dëkk am na ay jafe-jafe yu fa nekk yoo war a mën a wax, nit ñi jariñu ci, te doo xas te doo xuloo. Kon xuloo bi ak dàgg ba Birama bariwul njëriñ. Birama, deuxièmement, man fi ma dëkk ci quartier R100 Thiès, dafa am suñu yoon bu fi nekk. Boo passé course bi jëm mel ko jëm Khombole, fu ñuy wax Angal Maysa. Birama, yoon boobu dañ fi andi woon ay matériel ak année yee passé, dañ koy defar. Birama, dañ koy yàq. Saafara si jur jàngoro la. Birama, fi ñu toll nii boo xiiree sax xel du dal ndax yoonu bon. Fi nag oto du fi dugg noor, oto du fi dugg nawet. Loolu vraiment dafa métti. Te man miy wax ak yow nii, dimanche 9 août 2020, man taxaw naa fa Abdou Mbow, député bi dëkk Thiès, mun ma yoon nañu ko defar. Wax digg ma digg yoo xamante ne wax dëgg yàlla gëmoon naa ko, amoon naa ci yaakaar. Waaye bi fi may wax ak yow nii gisuma ci dara lu ci changé. Te nawet baa ngi nii di ñëw. Képp koo xam ne nga ko jot li mu dimbali ci, ñoo ngi koy fàttali. Jërëjëf, maa ngi balu ñëpp ak.
Jërëjëf Aliou Niane woote foofee ca Thiès. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Alaaji Burama.
Salaamaaleykum.
Maaleykum, Alaaji Burama, na nga def?
Malick, xëccal buntu bi.
Waaw, gars yi bu tëjee buntu bi, dama bëgg wax sama xalaat, Burama.
Acca, yow la ñuy teewlu.
Waaw, dama bëgg wax ak ministre Moussa Baldé. Ministre Moussa Baldé, Malick Sy moo koy ministre Moussa Baldé, bàyyil joxam ju baykat yi wa jox jiwu. Baykat yi soxla wuñ jiwu. Baykat engrais lañ soxla. Engrais bi sax boo ko joxee day bëri ci sago yi, masha Allah, day bëri lool sax dal, waaye séddale moo dul jaar yoon. Da ngay gis groupe boo xam ne chaque jour ñoo jël engrais naan ko faax bàyyi baykat yi. Ay 3 kilo la ñuy jox baykat yi, ñu ko faax séddale ko seen biir. Da ngay gis ñoo xam ne chaque jour, Burama.
Malick.
Yàlla xam ne chaque jour sago yi la ñuy yendu. Mën naa laa tudd sago boo xam ne dagg sago nga xamante ni bu heure séddale engrais jotee, chaque jour da ngay gis gars yoo xamante ni dañoo gàdd seen saret, heure bu ne ñuy jël engrais bi di ko jaay, gouvernement ba nga jaay engrais bi 8000, ñoom ñu ko jaaree 12 500, te loolu dëgg du yoon. Moussa Baldé si dem engrais mi, man maa lay wax na jaarul yoon tey, jaar yoon ëllëg, Burama.
Malick, waaw.
Ñun dañoo am seen xalaat di ko wax de, lu leer laa lay wax. Seetlu bi moo dul jaar te engrais bi day bëri ci soog, da nga cee teg sa bët mais doo si mën a jot. Na bàyyi joxam jiw bi te feex ba béykat yi engrais yu bëri te yomb, nga xamante ni boo jaayee sa béy 30 000 mën caa jot, soo jaayee sa béy 20 000 mën caa jot. Waaye benn groupe ñoo nga kaan faax jël ko def ko seen poche, Burama.
Malick, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf Malick Cissé ca Medina Park. Ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax ñi woote ak ñoo jotut woote.